Manipuler ko, wax ko, manipuler ko, wax ne mais loolu c'est le moindre mal. Mais Salma, da nga bëgg a fàtte que ni daaw bi ñuy def màggalu Touba, waa ji jiite gendarmerie bii muy général Moussa Fall. Mais dem na ci Serigne Mountakha ne ko dafa am ay forces yoo xam ne dañoo bëgg a saboter màggal gi. Wala dañ koo fàtte?
Waaw.
Di fi indi ay ñaawteef. Waaye gendarmerie pare na pour régler ko. Te boobu ba mu koy wax, ñëpp xam nañ ne xam nañ fi mu ko jëmee woon.
Dëgg la.
Ah.
Waa Pastef.
Oui, plus grave que ça, Madiambal Diagne yàpp na waa Touba yàpp gu toll ne taxaw ne moom moo wax sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké ne ko bis bu pexe Ousmane Sonko sottee, Touba lay njëkk a naxasal. Madiambal Diagne wax na ko fii, ñëpp di dégg.
Financement ba nag.
Mais Madiambal Diagne da ban mu ko dégg, dama ne kii nag moo yab waa Touba. Parce que wax ne bu Ousmane Sonko pexe bu sottee, Touba lay njëkk a naxasal, c'est-à-dire que yow da nga jàpp ne Touba la fa nekk dëgërul dëgër goo xam ne ku ñëw rek mën na ko naxasal comme ça.
Dëgg la.
Mais c'est ignorer li Cheikh Ahmadou Bamba liggéey ba Touba nekk li mu liggéey. C'est ignorer ce que ses fils ont fait ba Touba nekk continuer nekk li mu nekk. C'est ignorer ce que ses petits-fils sont en train de faire pour que Touba continue nekk li mu nekk. Touba, quel que soit le pouvoir bu fi mënti nekk, amoo doole na man loolu laa gëm, amoo droit naxasal ko, amoo droit, amoo doole naxasal Tiwaawan nii feneen ak feneen. Mais Madiambal Diagne wax na ko fii. Te ba mu koy wax, ñëpp xam nañ ne ñim ci jublu woon mooy Ousmane Sonko ñëwaat, parce que il a dit pexe Ousmane Sonko bu jubee, bu sottee, ne moo ko wax sëñ Bass Abdou Khadre. Man sax déjà moo ko wax sëñ Bass Abdou Khadre, man j'en doute. Mais comme sëñ Bass weddiwu ko, damay toog seetaan. Mais j'en doute. Mais bu fekkee ne moo ko wax. Mais dama ne ku yëpp waa Touba gi noonu. Tey jii nii Ousmane Bassirou Diomaye Faye mooy président. Ousmane Sonko mooy premier ministre. Lan la wàññi waa Touba?
Ah.